Leen di nuyu, di leen sant, di wax tout d'abord maa ngi présenté joyeux anniversaire à notre cher président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Waaw, dégg nga, maa ngi présenté joyeux anniversaire à notre cher président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Waaw, léegi waaw.
Waaw, li lay laaj rek mooy sa teewaay fii. Xam ne anniversaire la, mais man li ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Mooy ñi bëgg a teqalee Diomaye ak Ousmane Sonko, loo ci xalaat?
Ma ni loolu, bukki bu doxee, bukki bu yebee bukki, bukki bu yebee gaynde, sa wax sa doxin bala. Bukki bu yebee gaynde ca doxin bala. Loolu yëpp Jomaay ko indi. Jomaay moo xajal kurunaay ca biir pale ba. Te lii di liggéeyu Pastef, muy seen ñaq, muy seen doole, muy seen deret. Jomaay ci kaw deret la falu. Jomaay ci kaw deret la falu. Bon nag tey bu falee ay deret, ay xale sacrifier seen bopp, ñii laag, ñii loqo ci seen bët, ñun ñii nekkatuñu góor, ñii dee. Tey bu faloo ci loolu, mu war a delloo njukkal waa Pastef. Mais déedéet, defu loolu. Xam nga lu mu def? Corona yi la dugal ci biir pale ba. Lépp lu am mooma.
Comme kan?
Bare nanu, xam nga leen, soxlawul ma leen di tudd. Du ragal, man ragaluma kenn ku dul Yàlla suñu borom. Yàlla rek laa ragal. Jomaay bu defee bêtise dañ ko koy wax, parce que sama carte ka fal.
Foo jógee ñëw yow tey?
Zac Mbao laa ñëw ba fii. Seydina Ousmane Sonko jaral ma ko, waaw.
Merci beaucoup maman. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Est-ce que mën nga présenté wu?
Waaw, man maa ngi tudd Fallou Seck. Ñu gën ma xam ci lu may jaay oto, affaire bis.
Dama dégg ñu naan militant première heure nga. Comme ni ñu koy waxee, est-ce que dëgg la?
Waaw, man nag moom mën naa ne ba projet bi soo ko commencé, mën naa ne ci laa nekkoon di xeex. Lu ne dégg naa ko ci nag, mais teewul ña doon wax daw nañ ba mujj ñëw fekk ci li ma nekk, xam ne mooy dëgg. Waaye nag dafa am message yoo xam ne dama ko bëggoon jàllale tey, parce que lii occasion la. Benn mi ngi jëm ci ñi nu nommé, nañuy xoolaat ñi ñuy nommé, parce que ñun mënuñu ñu xeex ndax système bu fi nekkoon pour jële fi système boobu, ñu xeex, ñii seen i bakkan wadd ci, ñii am ci ay laago, ñii seen liggéey yàqu ci, ñu dem ba ci biir ñu changé nomination yi di fal ñoo xam ne suñuy noonu lan. Loolu mënul neex ci xol. Ñun bu dee dëgg rek, ñun kontaanuñu. Ñun ñi doon wàcc ci terrain bi nag laa wax, parce que xam nga sànq war naa la benn vidéo, loolu preuve la ci yow, parce que ñu mel ni man nag dafa bari te dañ doon xeex, mais kenn joxu leen dërëm, mais seen réew moo leen ko jaraloon ak projet bi nu Seydina Ousmane Sonko jaay. Te xam na ne ñun moom du ñu wor. Ñun boobu gisee ñu wuyoo ay taalibeem lan, ñun xam nañ du ñu wor.
Dafa mel ni togg gi dafa ñor, ngeen gis ñeneen.
Loolu nag moo nu metti, mais dañu gis ñoo xam ne ñun suñuy noonu la noonu, ñu bëgg nu jubale, mais mënul nekk, parce que tey mënoo ànd ak nit ngeen di xeex dara, kooku dee, ñii seen liggéey yàqu ci, ñii seen am ci ay laago, ñu wëlbatikuwaat ne la léegi sa noon yooyu kaay leen ngeen xaritoo. Mënul nekk, loolu mënul nekk, te mënuñu jiite tamit suñu xol di sedd.
Kon ñuy wax naan ministre yi de mënatu leen jot téléphone, yow da ngay dëggal lool.
Mais loolu lan war a sóoraale ministres yi. Mais pourquoi ministres yi ba muy metti, mais ñun bi leen tëjee ñoom ñëpp ci kaso yi, mais pourtant homme de terrain yi dañ leen di fàtte, mais homme de terrain yi ñoo xeex ban génn waat leen, parce que dañoo tegoon bakkan ne dañuy dee ba jeex, ñoom ñu doon leen a bàyyi ci kaso bi. Mais sinon ñun bala ñoo ba mënuñuy dox ci kaw suuf, ñun di dox suñuy affaire, ñoom ñu tëj leen ci kaso bi, mënul nekk. Ñu nekk fi di xeex, di xeex, di xeex ban libéré leen ñoom ñëpp, ñu delluwaat ñun ku nekk sa liggéey dem liggéey, parce que ñun loolu moo nu ñor. Ñu gëm ne nag projet bi day jàll, mais ñu dem ba ci biir gis suñuy noon di ñu jiite, mais loolu neexul.
Mais est-ce que mer mi ngeen di mer nii, opposants yi duñ ci profité?
Non, si, non, xam nga gars yi ñi ngi profité, mais ñun ñoo leen ko may tamit, parce que bi nu jëlee nguur gi, première un an bi, mais waroon nañ wane benn preuve ci justice bi nag laay wax. Maa waroon nañ wane instant boobu ñu wane kat ne ñii ñoo sàccoon suñuy milliards.
Mais leen jàpp doyut.
Non, doyut, xaajut sax, xaajut.
Kaso gi bari na kàngam de.
Non, xaajut, xaajut. Ponkal yi si biti dañ leen war a dugal si biir. Ñooñ mbuucaa mbuuji la ñu jël rek yóbbu. Kulunaa yu ndaw yi moom lañ yóbbu, mais kulunaa yu mag yi ñu ngi ci biti, ci biir lañ war a dem. Ñun suñu xol sedd. Imam Ndaw, ñëpp xam nañ ne dañ ko chargé woon, ñu rey ko. Imam Ndaw, loolu ñëpp la met. Ñun ba léegi dañuy toog sax nga mel da nga imaginer yow Imam Ndaw, parce que nit koo xam ne ñëpp xam na ne jaamu ko Yàlla la, Day defar ay doomu aadama, ñu xëy maam sosal ko loo xam ne tegul fenn, ñu rey ko nii. Mais pourquoi léegi waruñu mën a woowaat ña nga xam ne ñoom gis nañ ne ñoom nee nañ am nañ preuve, ñu woo leen àtte leen ci kanam Sénégal comme ni Gambie defoon? Mais Gambie pourtant ñaata nit lan fa àtte, ñaata généraux lan fa àtte? Mais pourquoi loolu mënu am Sénégal? Ñu woo ñi nga xam ne ñoom la seen xol jeexoon, ñi nga xam ne am nañ ay blessures, ñi ci gaañu woon, ñu woo leen, teg leen, ñu àtte leen ngir ëllëg kenn dootu defat lu mel noonu. Mais bu fekkee danoo bàyyi noonu nëbb nëbbal ne na noon jàmmoo, mais jàmmoo mënul am. Da nga naan naa teg ñii naqaru xol, ñee nga libéré leen, may leen seen jàmm. Loolu moo ci mën a nekk. Mais ñun mënunoo jàmmoog waa APR. Bu dee dëgg, bu dee dëgg rek, ñun ay ennemi la ñuy doon ba kera ñuy dee. Ñun mënuñu jàmmoog ñoom parce que li ñu daj ci terrain bi, ku wàcc ci terrain bi yow yaa xam loolu. Mais kantaa nag ñi nga xam ne ñoo toog ci kër yi ne non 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 nan jàmmoo, non, loolu yomb na, loolu dafa yomb. Kon man li may ñaax, di ko ñaax premier ministre, di ko wax suñu président bi, maam nanu gestu ñi nga xam danoo daanu ci guerre bi, parce que man guerre laa ko mën a tudd, parce que ñun danoo demoon ba nga xam ne booy génn sa kër, yow yaa ngi dem, mais bul xam ndax di nga dellu si. Te danoo gëmoon ne ñun dañuy am ndam, même bu ndee dee ba jeex, heure bu kenn daanoo am na keneen ku ko remplacer. Ñun loolu lañ gëmoon. Beneen message bi may jàllale tamit ci Pastef yëpp, maa leen di wax ne leen bu leen mës a découragé. Gis nga président Ousmane Sonko, sortie bu mujj bi mu wax, moom xam na fi mu jëm. Donte nag am na ñu nekk ci suuf di kale, man ñooñu laa bëgg ñu bale leen. Bale gi joxewuñu ko nii pour hasard nii, bale gi dafa war a wàcc. Non, warut bàyyi dara, lépp loo xam ne. Mais gouvernement yi fi jàll tey États-Unis, mais kuy ñëw da ngay dégager ña fa nekkoon ñëpp.
Maanaam yow li nga bëgg ñu fobeere.
Damaa bëgg ñu fobeere ba mu sat. Ñun bu dee ñun danoo def mënunu, ñu xam suñuy noon xam ne mënunu, mais buñ ci boole ñun suñuy noon ne dañuy defar, mënul nekk.
Maanaam am na ñuy kaani meew mi daal.
Mais am na ñoo xam ne ñu ngi gas, mais da am ñu nekk ci wet gi di suul. Mais loolu kañ la dëkk bi baax? Te secteur yëpp la nag, secteur boo ci dem di nga gis ne kii affaire am def na nii, mais di nga gis ñoo xam ne ñi nga ci biir di saboter. Mais ñooñu dañ leen war a tànn par benn, ñu génne leen, parce que Sénégal moo nu ñor de. Te ñun ba ñuy xeex tamit dañ cee boole suñu njaboot, parce que ñun xam nañ ne Mamadou Dia, population ba ko toppoon tey bu doon premier ministre, population bi ko topp nii moom la Mamadou Dia amoon, man gëm naa ne tey Sénégal romb na fii. Mais heureusement amu ko. Te premier ministre na gën a dalal xelam, na xam ne gis nga ñun fan nekkoon démb fu ko raw la nekk tey. Te am na ñoo xam ne xamuñu woon démb, tey dem nañ ba xam, daw nañ topp suñ ginnaaw ne bokk nan. Kon na xelam dal, kontaan naa.